Leen ak jàmm. Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp, cortège am gi nga xamante ni nag fu mu toll nii mooy amal benn tournée dubbee ko nag tibb tànk Macky Sall, dañ ko daal di attaqué foofee nga xamante ni moom mooy ci Oréfondé, ci diwaanu Matam gi nga xam ne tey moo waroon nekk nag étape bi nga xamante ni moom Bougane boobaak léegi initié na nag bile tournée duppee ko tibb tànk Macky Sall. Te concept bi du lenn lu dul fépp foo xamante ni moom président Macky Sall daal dina fay jaar ni lépp gongo, moom dina fa jaaraat daal di loqati nag mbóot yi, waxtaan ak askan wi, ñu wax ko lan mooy seeni ay jafe-jafe. Mu mel ni nag dafa bëgg contrer ki nga xamante muy njiitu réew mi Macky Sall. Bu leen fàtte ni moom président Macky Sall nag mu ngi ci deuxième phase tournée économique yi mu daal di amal nag ci benn weer bi, ginnaaw Kaffrine, Kaolack, Fatick, fële nga xam ne moom mooy ci diwaanu Tamba, Koungheul ba ca Kédougou. Jamono ji ñuy àddoo nag mu dem ci diwaanu Waalo ak tamit ca diwaanu Fuuta, Matam ba ca Dagana. Moom Bougane Gueye Dany nag fu mu toll ni tibb tànk Macky yi daanaka mi ngi koy réussir, ndax nag ginnaaw keroog nag cérémonie bi ñu amaloon ca diwaanu Fuuta nag, moom président Macky Sall toog, ku ci mel ni nag Abdoulaye Daouda Diallo jóg nag ne daf ko may ab fas, ñaari fas sax la ko daal di may, ba noppi nag ne ko: président, ñun daal tey la ñu gën a féddali suñu kóllëre ak yow, te itam mën naa.